أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك.
Jërëjëf suñu mbokk yi ñuy suivre yëpp, xam ngeen ni tey fii ñuy defee émission bi rek xat na, waaye yaatu na lool ci xol yi, ndax alxuraanu karim moom moo fi nekk. Te sang bi ñu fi fekk muy Serigne Djily Bousso, li mu doonee ci maam ju tedd jëm muy Serigne Mbacke Bousso mooy yar ak jàngale. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñuy jottali nag li nga xam ne moom moo ñu fi indi tey. Te ñëpp xam nañu le 10 avril Serigne Djily am na woote bu rëy bu muy woote nag ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji nga xam ne moom la ñuy waajal commencé liggéey bi. Serigne Djily, ñu bàyyi la nga nuyoo rek.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala nga ñuy déglu, noo ngi lay nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, tey am mbégte lool ci jataay bi ak bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Waaye loolu lépp jublu bi benn waay rek, benn jublu rek la, mooy liggéeyal sunu boroom subhaanahu wa taala ci jaamam ñi, ci ni nga xam ne loolo taxoon mu yónni woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxoon ko: wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Dama laa yónni ci mbindeef yépp yépp, bàyyiwuma kenn. Waxaat ko itam: wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom itam lam waroon a def yépp def na ko, coono bu ne daj na ko ngir diine taxaw, ngir lislaam tisaaroo fépp ci àdduna. Bi mu demee, saxaaba yi def nañ seen wàllo. Bi mu demee, attaabi'oon yi taxaw nañ ba ñi nga xam ne sunu kilifa yi diine yi, rawatina ci réew mi nekk di Sénégal, nga xam ne kenn ku ne bay na ci waar woo xam ne nii tey jii bu ñu mënee am réew mu dal, réew moo xam ne fu waay neex julli, fu waay neex tabax jàkka, nañ leen ko sante ñooñu. Jeexit yooyu nag ñun moom rek la ñuy topp, bëgg doomi jullit ñi alxuraan tisaare ci ñoom, ñu am diine, am yar, ami teggin, bu ko defee réew mi mën a baax. Waaye li nga xam ne Yàlla suñu boroom moo tax mu bind ñu ci kaw suuf, indi ñu fii muy ñu jaamu ko, ñu mën a xam fan lañu teg suñu tànk ak naka la ñuy jaamu suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu rek moo waral jataay bi tey, loolu rek moo waral suñuy yëngatu itam. Kon Serigne Maysa Niang, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, yaag kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom nga àndal ngir mën a jël si wax ji, man koo tisaare ci àdduna ba ñëpp mën koo dégg, jullit ñëpp man cee dugal seen loxo ba mën a jariñu. Kon yéen amuñ seen fay. Waaw, yéen moom alxuraan moo leen fayal boppam, alxuraan, waaw.
Dem ci daara ji ndax mën nañoo xam njëlbeenu daara ji rek ñu nga fi yoon ak kañ nga ko initié?
Dëgg la, waaw. Bala ñoo ñëw ci njëlbeen gi itam, dellu di nuyu ñi ñu dendal, Sëriñ Mouhamadul Basiru Touré, nga xam ne waajur la woo xam ne wu ràññeeku ci daara ji la. Lépp loo xam ne ni daara ji soxla na ko wala ñu woote, ci ñi ngay njëkk gis ci lay bokk. Ak Sëriñ Abdullahi Ndooy mi moom itam bokk ci waajur yi. Buñ leen tuddee danañ mën a yóbbaale ñi nga xam ne teewuñ waaye ñoo ngi teewlu. Di nuyu soxna yi ci turu soxna Fanta Silla, démb rek ci waxtu yi ñu ngi fi ngir rek lépp ci waajtaayu bés bi. Soxna Ndey Xaar mi ngi ci yoon, xëy na dana ñëw léegi incha allah fekk suñu ci jataay bi. Bu ko defee ñoom danañ ñu mën a jottalil ci mbooleem ndey daara yi, soxna yi yëpp yëpp seenum nuyoo. Waaw, li ñu laaj mooy njëlbeenug daara ji. Daara nag kenn ku ne xam ne ne njëlbeen gi day sew, day metti lool, day sew, day metti. Ndax ñun bi ñu laataa ñuy sanc daara, Jaar nañ ci lu mat ñetti daara, yaakaar naa, wala ñaar, di jàngale. Bu weer dee ñu ñuy fay, ñu ne ci daara ji di jàngale, di jànkonteeg coono yi, di gis ñu yor daara coono yi ñuy daj. Biñ demee ba nga xam ne itam jàpp nañ ne war nañoo mën a gën a yaatal, ñu ne nañ dem sampi daara, taxawal daara. Ci sababu loolu nag ci lañu sun borom indiwaatee Louga gi nga xam ne fi lañ dooroon ci ànd ko Serigne Ousmane Dia. Yaakaar naa fi ngeen jógee démb, ànd ak moom ca daara ja ci liggéey boo xam ne bu rafet la. Ba Yàlla def diine moom nu mu gën a yaatoo rek, ñu ànd ak moom ci bi ñuy samp daara ji, ñëw taxawal fii, mu taxaw ci lool moom itam, daanaka du fi jug benn yoon bañ taxawal daara ci. Waaye ci ak dogu rek moo tax ñu tàmbali liggéey bi, ndax la newoon suñ poos bariwul, waaye dañ ne nañ ñëw rek def ko ci toog. Yaakaar naa 300 000 moo ne woon suñu poos. Bi ñëwee, biñ ci fayee 3 weeri location, jëndi suñuy basang, jëndi suñu kii, xaalis bi jeex na tàkk. Waaw, daara ji toog nañ fi diir bu yàgg, ci lëndëm la ñuy fanaan, ndax courant amu fi woon. Biñ fi ñëw ñoo ko fi indi. Tàmbale itam, bi ñu tàmbali amuñ benn dongo, dañ ne nañ tàmbali rek wër quartier bépp, kenn ku ne ñu xamal la ne ah, daara ji kat mi ngi fi. Biñ defee lool nag ñëw toog. Waaw, toog nañ fi weer yu bari waaye gisuñ kenn, ndax nit moom bu jekki-jekkee rek musulaa gis, nga jekki-jekki rek ñëw, yaakaar naa du la ñeme. Faaw dana ne naa xool ba xam bu ma gisee lu ma doy daal, ma soog a yóbbu sama njaboot. Loolu tax toog nañ diir bu yàgg. Kanaa ci ñett la ñu tàmbalee, ñoo xam ne dañuy jàng di wàcc, dama demaat ab diir, keneen door a ñëw internet, ñu demaat ab diir. Noonu lañ doon def rek. Waaw, njëlbeen gi itam noonu rek, ndax kenn ku ne xam ne daara jafe-jafeem, boo yoree ay donga nga bëgg fay location, bëgg fay ndox, courant, nga bëgg bis bu set nga génnee dépasse joxe, yaakaar naa ci kuy door a tàmbali, yaakaaruma ne dana yomb. Waaye nag bi ñëwee ci quartier bi, fekk nañ fi ñu jàmbaare ñoo xam ne dañoo bëgg alxuraan, nekk ay dëkkandoo yoo xam ne yu baax lañ, baax lool. Waaw, loolu moo tax bi ñëwee ñoom day mel ne dañoo yàkkamti woon daara ji ne fi, te kenn koo ci gis rek day mel ne dañoo yàkkamti woon daara ji ñëw. Waaw, ndax dañ koy wax sax daara ji boole gim leen boole, ndax bi ñuy ñëw fii xawoon tane na léegi, ndax ñu ngi ci 7 at, xawoon na nit ñi daanaka ñi fi dëkkoon dañuy tëju rek. Waaye bi daara ji ñëwee boole, dañoo gën a boole ñëpp, ñëpp di teew su ci daara ji, ñëpp demlante beeg dikkalante bi yëpp ñu bari ci la saafaroo. Moo tax yu bari dañuy bu ñuy wax dañuy wax lu mel noonu, ñu jàpp daara ji itam. Loolu moo tax ni ñu waroon a tumuranke dëgg-dëgg, tumuranke wuñ ko. Waaw, sama dëkkandoo yi Bay Fallu Gueye di tibb bool di indi, seen Mahamadou Bassirou Touré mi moom tamit di tibb këram ay bool di indi, suñ Ceerno Jo sama wëlëre tibb bool di indi. Nga xam ne loolu ci lañ nekk ñoog donga yu tuut tànk yu fi nekkoon di ci xewlu. Waaw, bu guddi jotee itam ca lool rek la ñuy xewlu, muy ceeb boobu. Ñun daar nañ ci daara, dañ ñoo tarbiya ba daanaka lu ne mën nañ ko dundee. Waaw, lu ne ndox sax mën nañ koo naan rek daal di tëdd, te sax duñu def benn kii. Waaw, loolu lépp dañu ko tàggat ci ñun, def ko ci ñun, ñu soog a agsi fi. Buñ noppee nag, buñ noppee ci ñun nag, ñu soog ñoo bàyyi ñu mën a songi àdduna. Loolooy tax ñun fii ñu nekk, buñ doon dem ba ami milliard rek, wala ñu dem a dem ba amatuñ benn dërëm, loolu la ñeemale képp, duñ dara duñu yëngal. Waaw, ñun daal liñ def bëgg mooy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu donc mooy yéene bi ba am ngërëmam ci liggéey bi ñu koy liggéeyal. Waaye daara ji ñooñ la tàmbalee ci ak njëlbeen. Waaw, bu fekkee am na war a laajal rek.
Ñëpp xam nañu luyaas dafa metti, rawatina internat boole ndox ak courant ak ya ca aju. Yàlla def na Serigne Djily am na benn projet bu mu teg, ndax mën nañu ñëw ci projet boobu ak kañ nga ko amoon ak ban intention nga bëgg ci projet boobu?
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, xam nga daara nee naa la 7 at a ngi fi ñu ne fi.
Musuñoo jëlal weer. Weer wu jot borom kër gi liñ ko war a fay danañ ko ko jox. Te boobu ba léegi 7 at, boo xoolee lañ doon fayee, buñ ko defoon ci daara, yaakaar naa bu aggut itam la cay des du bari. Kon boo xoolee jafe-jafe ngi foofu. Te ni nga ko waxee, daara ji ku fi ñëw dana xam ne mbooloo mi fi nekk ak ni ñuy jàngee xat na lool, xat na. Ndax biñ demee ba suuf gi mënatut a jël ñëpp, ca lañu walantewu def mbaar mu xaw a yaatu ci kaw, ñu di ci jàng, ñenn ñi jànge ci suuf, ñenn ñi jànge ci kaw. Waaye teewut ba léegi mi ngi continuer di xat rek. Waaw, ndax buñ xoolee jàngkaay yi manqué na, tëddukaay dana manqué, tuwaale di manqué na ci xale fi mu war a nekk ak lim soxla ci espace environnement bi ak wàllu plan, yooyu yëpp dafa daje feeñ ci barab bi. Loolu nag ñun ñëpp gisandoo ko, ñun ñiy jàngale ak waajur yi yëpp, ñun ñëpp booloo ne daal lii war nañ cee sàkk pexe. Mooy lan? Wuti daara, xool bu terrain boo xam ne daal danañ ko mën a tabax, ànd ko jullit ñi, def ko daara ju mucc ayib. Bu ko defee xale yi condition yi nga xam ne ñoo ngi ci, ñu mën a am yu ko gën a yu ko fawqa, maanaam yu gën a kawe, yu gën a baax. Ndax bu loolu amee, njàng mi dana gën a mucc ayib, dana gën a taw feexe, waaw, dund bi nekkinu yëpp dana mën a gën a mën a mucc ayib. Ci loolu nag sunu yaakaar naa suñu tari bu njëkk bi njëkk a tari, mbokk mu baax Serigne Modou Lo Orange moom lañ dëkkal rek, ci la njëkk a yëkkati 100 000 ne nañ lijjanti pàkk, ñu téye ko ba tari bi dellusiwaat, ñu amaat fi 100 000, ñu dajale muy 1 million. Biñ dajee, waajur yi ne li gën daal mooy nañ am fii ci koñ bi, ndax daara ji bu soree quartier bi dootu gis boppam, xale yu bari duñ mën a jàngeti. Kon nag nañ jéem a xool daara ji daal mu des fi. Waaye waajur yi jàmbaare lool. Bi ñu waxee loolu, far Yàlla dogal nag ñu gis ci wetu kër Sëñ Basiru Touré mi koo xam ne day jaay këram. Bi ñu waxee ak moom, mu ne daal danañu ko mën a jaay. Ñu ne ko ñun de li ñu yor matut ak li ñu wax. Mu ne nangu naa li ngeen yor, ngeen jox ma ko te mottali ma. Waaye bi loolu amee nag, waajur yëpp ñu bokkaat ñun daje fi, mu ne ñu 2 weer daal laa leen may. Waaye yaakaar naa ba bis ba 2 weer yi matee, biñ la réunion fii, lañ ko waroon a mottali yëpp mat na, ñu jox ko ko, mu jox ñu suñu terrain. Te loolu kenn ku ne rek da nga caa jàpp, da nga caa jàpp. Duñ fàtte benn yoon ku ñuy wax soxna Mbooja Jaañ, nekkoon conseil régional, boroom këram di Sëñ Mara Gay, soxna su jàmbaare soo xam ne bu ñëwee du sax nangoo feeñ. Moom tamit Yàlla def na jël na bakkanam, waaye jëkkati ne booba 100 000 indi. Waaye li may wax saa su nekk, yaakaar naa fa mu nekk dana réccu ne bu ma yëgoon dinaa yokk la ma doon def. Kon moom daara ji du ko fàtte benn yoon. Ñi nga xam ne ñoo ngi fi itam, kenn ku ne ñoom suñ Basiiru, ñi waajur yi, kenn ku ne la nga am nga génne ko bañ mën a am terrain bi. Biñ ko amee léegi mi ngi toll ci 2 at.
2 at terrain bi kon am na 2 at te kenn tabax.
Te kenn tabaxagu ko. Moo tax nag ñu ne nañ jéem a nag tàmbali, ndax ku tàmbali doo àggale. Nañ tàmbali rek, ndax liggéey bi dañoo jàpp ne du suñu liggéey, du liggéeyu kenn, liggéey yëpp suñu Boroom subhaanahu wa taala la, ndax néegub Yàlla la. Lañ fay jàngee mooy alquraanu karim, wax Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di ko xamal jullit ñi. Te nekk na liggéey boo xam ne benn liggéey féetuwu ko kaw ci kaw suuf, dara gënu ko féete kaw, dara ëpp koy ngëneel. Moo tax ñu ne nag nañ tàmbali, ndax xam nañ ne du suñu mbir, mbirum kana suñu Borom moo ko yoral boppam. Léegi nag nañ tàmbali rek, buñ tàmbalee moom góorgóorlu, Yàlla mën nañoo defal tawféex balaa yàgg mu sotti.
Moo tax nag bi ñu dajee yi tamit dajewaat ci daara ji waa yëpp ñu waxtaan, ñu ne daal nañ jéem a jàpp le 10 avril bi ñu jëm, muy dimanche bi ñu jëm mu delsee. Ko defee daal ñu teg xeer wi tàmbali. Ko defee nag jullit ñëpp mën a yëg ne tàmbali nañ. Képp koo xam ne mën nga cee dugal sa dërëm ba daara ji mën a taxaw nga dugal ko ci, ndax loolu jàpp naa ne képp ku ko waxub jullit yaa ngi koy dimbale, yaa ngi koy dimbale fii ak bu ëllëgee itam. Waaw, loolu daal.
Ndax daara ji, Serigne Djily dafa am benn plan, am benn budget bu mu teg boo xam ne lii moom mooy liggéey daara ji?
Waaw.
Ndax léeg-léeg nga def dara, nit dégg ko kat ni plan boobu wala budget boobu kat def naa ci nangam wala kii. Ndax Serigne Djily teg na benn budget boo xam ne tey moom jàpp na ni tey koy dayoon suba suba.
Waaw, plan bi moom defar nañ ko ba noppi, defar nañ ko mu nekk étage lay nekk, ndax comme que espace bi rëyul lool, xam nga 18 sur 15 rëyul. Faaw waaye kilifa gu baax da daan wax ne comme que kaw gi moom waxtu ne mi ngi fi, yaakaar naa waaw, suñ Cheikh Gaynde Fan daan wax lu mel noonu. Moom heure bu neexee mën ngay tegale rek. Moo tax ñu def ko ñaari étage, ñaar yëpp nekk ay jàngukaay, ay jàngukaay. Bu ko defee loolu nag, xam nga comme que ñun yoruñu xaalis boo xam ne dañ koo def ci ay compte di ko dajale, duñ mën a wax début bi naan nii nangam nangam. Dañuy jaayante rek, wakkiirlu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Liñ am ko si néew ñu tàmbalee ko, bu ñu amaatee dara defaat ci, lu ñu jox rek ñu def ci, continue noonu. Waaye daal liggéey la bu rëy a rëy boo xam ne xam nañ ne la ko war a def yombul, waaye nag faaw rek ñu wakkiirlu ci Yàlla rek, tàmbale ko incha Allah, te góorgóorlu ci, ñaan Yàlla mu bañ a yàgg incha Allah.
Le 10 boobu ñuy woote, ndax dañuy woo jullit yi pour kuy ñëw lépp loo mën a barkeeloo ci daara wala loo yéene daara nga indaale ko, wala da nga woote pour ñu teg xeer bi rek?
Waaw, lu mel noonu boo xoolee bi mu jublisee, bi ñu jàppee tegu xeer wi, waajur yi ñoo ci njëkk a taxaw, ñoom ba suñ Basiiru ñi, góor ñi ak mbokki soxna yi. Démb rek lañ mujj a def réunion, kenn ku ne ne sasoo naa nangam, ñii ne sasoo naa 2 ton, ñii ne sasoo naa 2 saako, ñii ne 3 saako, kenn ku ne nga ne sasoo naa dara. Kon ñu waajur yi ci ñoom la njëkk a tàmbalee. Yemuñ ci, waaye defar nañ kayit yoo xam ne dañ ko tas ci dëkk bi, def ci adresse bi, ba képp jullit boo xam ne bëgg nga cee barkeelu, boo ko awee ci numéro yooyu, sa barkeelu mën naa agsi ci ñun, ñu defal la ko ci daara ji. Ba léegi ci loolu lañ nekk. Waaw, lu mel noonu nag boo xam woote bi liñ ci bëgg mooy képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg, loo ci mën a dugal sa loxo rek, woote wun rek ngir ñëw rek teg dem, waaye dañ koy yëgal jullit ñi, ñu xamal leen ne mbir mi seen mbira. Waaw, ñu xamal leen ne mbir mi seen mbira, jullit ñëpp ko war a ànd defar ko ba mu mucc ayib. Looloo tax ñaari ñu bëgg képp koo xam ne da ngay ñëw, lépp loo man mu néew mu bari nga indaale ko ngir ñu man la koo defal foofu. Waaw, foo fépp foo ko mën a yaatal itam ci nit dimbale nga ko, ndax lu lépp ndimbal la rek. Képp koo mën a yaatal, xamal ko daara ji, xamal ko ne ñoo ngi ci liggéey bi, nga def ko itam, loolu yëpp ñoo ngi koy sàkku. Nu mu gën a yaatoo rek mu gën a baax, comme ni nga xam ne noonu nga koy defee nii. Waaw.
Ndax mën nañu am ay numéro téléphone wala ay contact yoo xam tey ku seetaan suñu image yi rek mën faa jaare direct, moo xam moo am Wave wala Orange Money?
Waaw, boo Dafa yaatu.
Internet bi léegi dafa yaatu. Xam ne léegi nii rek am na ñoo xam ne ñu suivre en direct wala fu nekk.
Dëgg la.
Ku bëggoon a jot ci Serigne Djily, yan numéro ngay joxe?
Waaw, loolu boo xoolee mooy li ma la doon wax léegi rek, ndax suñu numéro mooy bi nga xam ne mën nañ cee jotee, wala képp koo xam ne bëgg na cee def sa barkeelu nga mën ko cee def, mooy suñu numéro bi nga xam ne moo gën a siiw, muy numéro Orange bi, muy 77 797 15 90. Waaw, 77 797 15 90. Boobu moom am na Orange Money, am na Wave itam.
Waaw, yooyu yëpp ku ci jaar rek dang ci mën a jot, incha Allah, bu soobee Yàlla, waaw.
Am na solo trop. Mu nekk Serigne Djily Bousso, nekk fii ci kër Serigne Bara Mbacké. Waaye xam ngeen ni daara ji tamit ak koñ bi ko wër, ñoom ñoo jàpp ci daara ji. Waaye dongay dimension bu ñu toll tamit dépassé nañ daara ji. Te alxuraan nag daanaka kër la goo xam ne lépp lu fi waaye def it fële nga ko jëmee. Am nañ pàkk bi, taxawal nañ pàkk bi, war a teg xeer wi le 10, incha Allahu rabbi. Buñ koy teg ci Louga nag, bëgg nañ kilifa diine yi jiite ko fekk si tegu xeer boobu, waaye bëgg nañ tamit autorités yi fekk si tegu xeer boobu, waaye jël seen alal ak seen wërsëg def ko ci daara ji. Képp koo xam ne seetaan nga suñu image bi, le 10 ci suba gi, à partir de 9 heures, à partir de 10 heures yooyu ci la wala teg xeer wi. Waaye nag képp kuy ñëw, lépp loo mën a barkeloo ngir Yàlla ak alxuraanu karim, na nga ko indaale. Moo xam ciment, suuf, fer, béton, ndox, lu mu mën a doon te nga jàpp ni dawalu bàmmeel rek, ñu ngi koy wàcc ci daara yi Serigne Djily Bousso. Xam naa dañ koy bàyyi mu def dernier message am rek, def appel am, waaye waxaale tam kilifa yi nga xam ñoom ñoo war a déplacé wu ñëw teg si xeer woowu, ñu tàggatoo waale ko sëñ Djily.
Waaw, ndax loolu moom seen mbir la. Loolu rek ñoom mooy seen rôle ci kaw suuf, muy lislaam ci. Kon ñoom ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ku mel ne ki Sëriñ Mouhamadan Mbakke Mourtada, Sëriñ Mouhamadan Amar Fall Mbakke, waaw, Sëriñ Abdou, Sëriñ Xaadim Mbakke moom seen Abdou Aziz, xam ne suñuy dëkkandoo lañ. Waaw, naka noonu Sëriñ Jili Mbakke moom Sëriñ Mbakke Madina, Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Mbakke Mohamed, Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Alhaaji Mbakke, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen ci woo. Waaw, Sëriñ Jili Mbakke mekk fii ci daara Sëriñ Mahamadan internat, ñoo ngi leen ci woo. Ci woo itam suñu wëllëre suñu Pape Mayoro Sall, doom bi Sëriñ Abbas Sall, soxna Seynabou Sall jiite ndayi daara yëpp, ñoom tamit ñoo ngi leen ci woo bu baax. Soxna Njaaña Bousso, Imam Ahmed Lo, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Kilifa yooyu yëpp ñoo ngi leen woo, di ci woo sëriñ daara yëpp itam. Waaw, su mel nekk Sëriñ Njaga Mbay jiite ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, mu nekk suñu njiit suñu Ibrahima Darame, bàyyiwuñu kenn, suñu Aliou Ngom ak ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp, di ci suñu Maam Anta Diop, bàyyiwuñu kenn daal. Di ko yëgal itam waa kër suñu si Xamaru Fuuti Taal gi nga xam ne ñoo ngi fi, waaw, ci Thierno Basir Taal, ñoo ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal itam waa kër Seydina Limaamu Laay gi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Di ko yëgal itam waa kër maam Alxaaji Malick Si nga xam ne ñoo ngi fi, ak turux yëpp daal, maam bépp kilif kër, ëttu kër diine gu fi nekk rek daal, ñoo ngi lay yëgal bis boobu. Waaye di ko yëgal itam mbokk jullit ñi, moo xam commerçant yi la, moo xam fépp lu waay di mën a yëngu daal, ñoo ngi lay yëgal bés bi, nga ñëw jàpp ci, teg ci sa loxo. Bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Waaw, kon daal xam naa ni nga ko waxee, bis bi mi nga war a dëppoog le 10 avril, incha Allah. Waaw, ko defee bu ñu demee ba 10 heures ci lañ bëgg a tàmbali. Waaw, benn ci ay yenn ci ay xale ñoom na yëkkati alxuraan. Buñ noppee nag ñu jublu ci kaddu yi. Lépp day dem rek ci naka lañ war a def ak soññante mbokk jullit yi ci liggéey bi bam gaaw sotti. Ko defee fu 2 heures jotee rek ñu teg xeer wi, ñaanalante, incha Allah. Na daal loolu mooy liggéey bi, incha Allah. Yàlla.
Jërëjëf Serigne Djily Bousso. Waaye numéro bi nga xam ne moom la ñuy jaaralewaat contact yi, nga xam ne da ngay bëgg information wala nga war a joxe weccit wala nga war a barkeelu, mën nga def 77 797 15 90, 77 797 15 90. Alquraanu karim moom moo woote, waaye wuute ko it wóorul, ndax xale yi bu fépp fu ñu mën a nekk di jàng alquran, laaj na mu ñoŋ, laaj na mu yaatu, laaj na aussi tamit mu nekk dëkkuwaay boo xam ne bu fi xale bi génne, lépp lu ay waajuram wutal ci moom mën Nañ ko ci am. Te Serigne Djily Bousso mi, gis ngeen ko parcours am ak jaar-jaaram. Ginnaaw bi mu jugee ci nekk nit di ko jàngalal, dafa sancaat yëfi boppam ba jot nag pour mu yaatal ko. Te kër gi xat na, facture yi seer na, ndox seer na, courant seer na. Te daara ji, yaakaar naa ni bis buñ ko liggéey ba tuxu fa, dana gën a jàppandal ci waajur yi, ndax dana gën a taxawu taxawaay bi nga xam ne moom mooy taxawaayu xale yi, waajuru ndongo yi. Ndax xam ngeen daa dafa am comité pilotage, muy président ndeyu daara ak président parent d'élèves yi. Serigne Bassirou nag moo fi toogal président parent d'élèves yi, ñu jox ko mu def appelam ci bis bi ñuy waajal, muy le 10 avril 2022.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Djily Bousso Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, kilifa daara gi, daara internat Serigne Mbacke Bousso. Ni ko sëriñ bi waxee, bi nga xamee ne daara ji sos na ko fi, woy jur yi àndante koog moom, ñu nekk ci liggéey bi. Ah, ñu sant suñu boroom, ñu dem ba liggéey bi am fa mu egg, ñu yëg ne daara ji xat na. Way jur yi ne sëroon ne bu ñu mënoon a wut fu gën a yaatu. Ci loole suñu borom jàppandal ko, ni ko sëñ bi waxee. Bërëb ba biñ ko amee léegi toll na ci 2 at, muy pàkk bi. Boobu it way jur yi seen itte yëpp moo doonoon nu fexe ba maanaam tàmbali liggéey bi, ndax tàmbali moom bu xasee am, eggale rek moo ciy topp. Ñu jàppoon ko ci le 10 avril bii. Ñu ñaan nag mbokk jullit yëpp ak am di jàmm yeeg soppe yeeg xarit yi, ñu woo ñëpp ci bis bi, tey tàllal ñëpp loxo ci ñu jàppale ñu ba néegu sunu borom bu tedd bi di daara ji, ñu mën koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Suñu borom may ñu dund ak fekke tal ko ba eggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, sanc ko, jébbal sëñ bi caabi yi. Ndax alxuraan moom alalu suñu borom tabaaraka wa taala la. Te it suñu borom dañoo wax ne képp ku ko lebal benn néeg, loolu ay ngéndi lay doon ca aljana. Te nag yaakaar naa boobu buñ ko dee wax, buñ ci jublu woon jàkka it, jàkka daaraa ko war a jiitu. Kon yaakaar naa liggéey lu mel na daara, nga xam ne gone yi fi la ñuy jàngee alxuraan, gone yi nga xam ne ñoo war a taawu diine ji ëllëg, loolu yaakaar naa lu am solo la, te it warees na cee taxaw. Daara nag, njaboot gi fiy jàngee, njabootu jullit ñëpp lañu. Ab jullit moom fépp fu bépp njaboot ak sa njaboot la. Kon nag ñu ngi woo doole sonna soññ sunu bopp, soññaat way jur yëpp, soññit mbokki jullit yi te di leen tàllal loxo, te it boo jiital sax di leen sant, ndax muy way jur yi, li Sëñ Saaliw daan wax ne amaana joxe bi dafa jiitu laaj bi. Ñu dëkkandoo yi tamit ak ñu baax ñi ciy def, ñaare joxe bi day jiitu laaj bi, ni ko sëñ bi waxee léegi. Nga ni ko sëñ Modou Lo Orange ñoom ak soxna si Mbooja, rahmatullahi alayha, yal na ko Yàlla jégal yërëm ko, yal na ko Yàlla jégal yërëm ko, xaare ko aljana. Konte ñu sàkku yi ñëpp ñaanal ñu ci orom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi ni Cheikh Mamadou Mountakha waxee bu mu laal suuf. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan ñëpp, di ñaan ñu demee ci ak passeef. Te wax dëgg Yàlla am kenn ku ci nekk daal def ko muy sa mbirum bopp, ndax yaakaar naa ñun ñëpp suñu yéene mooy dongo yi jàng ci anam gu mucc ayib. Te ni ko sëñ bi waxee, bërëb bi wax dëgg Yàlla am xat na, xat na wax dëgg, pas-pas rek, waaye wax dëgg condition yi ni ko sëñ bi waxee daal, ndax bërëb bi xat na. Kon te nag ginnaaw ñun ñëpp yéene ji mooy nu yëf yi gën a dëppoo ak jamono, ñoo ngi dolli di ñaan ñëpp rek, di sàkku ndimbal ci ñëpp.
Xeebuñu dara, xeebuñu fer, xeebuñu saaku ciment, xeebuñu dara. Lépp lu nu waay jox daal, incha Allah dañ la ko defal ci liggéey bi. Te ñaan ñu daje fi, daje ci ak tawfiixu suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla jàppandal ñu lépp rek ba ñu am ci lu kawe suñu jot, ñu ñëpp ñu àndandi ko ak sëñ bi. Te liggéey bi Yàlla dimbali mu bañ a yàgg ci barka weeru koor bi nga xam ne ci lañ koy amal. Yéen ñu ngi leen sant bu baax, waa rajo bi ak mbokk yëpp rek, di doole sant sëñ bi bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di jéggalu bu baax a baax.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba musuloo ci seytaan yi, di seede ne amul benn buur ku di suñ borom, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak ay ñoñam. Ñu ngi sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Waaye ñu toog fii ci internat Serigne Mbacké Bousso, di woote ci bis bi nga xamante ni bisu alquran la, waaye këru alquran bi nga xamante ni macha Allah moom la ñu bëgg a def, teg xeer bi, di ci woo képp koo xamante ni macha Allah jullit nga, soppee alquran nga, ci njiital sëriñ Jiili Abdou Khadre Bousso mi nga xamante ni mooy sëriñu daara ji ak ndey daara yi ak sëriñ daara yi nga xamante ni ñoom la ko àndal. Waaye di woo képp koo xamante ni ndey daara nga, soppee alquran nga, di ci jiital sunu yaay Seynab Sall Ibnu Abbas ak mboolem ndey daara yi nga xamante ni rek ñi ngi ci Louga, waaye li wër Louga. Waaye képp koo xamante ni soppee alquran la, ku bëgg alquran, ki nga xamante ni alquran ñor na la rek, ñi ngi lay woo ci tegu xeer bi. Waaye di la wax tamit nga tàbbal ci sa ñaq, ndaxte rek niñ koy waxee saraxatul jaariyatu, kenn ku ci nekk war naa wut dawal boo xamante ni ëllëg denc la, buñ la ko joxee nga daal di kontaan. Kon kenn ku ci ne na wutal sa bopp dawal, kenn ku ci ne jéem cee tàbbal sa ñaq, bu kenn xeeb dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni innamal a'malu binniya, kenn ku ci nekk rek na nga yéenee, noonu na la suñu borom subhanahu wa taala di fayee. Bu kenn xeeb benn saaku ciment, bu kenn xeeb béton, bu kenn xeeb suuf, bu kenn xeeb dara loo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam suñ la ko joxee da nga naan lal moo tax dolliwu ma ko, ndax lu baax rek moo am solo. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taaliba, liggéey baa ngi noonu, bu mu fexe nag ba kenn ni rek daara ji pare na te sama dërëm dugg ci, na ci ñëpp barkeelu. Jërë ngeen jëf. Waaw, loolu nag mi ngi am incha Allah le 10 avril incha Allah, ci biir weeru koor gi. Ñu koy tàmbalee 11h wala 10h ba tisbaar rek incha Allah. Bëgg nañu def ko genre conférence, waaye tegaale xeer bi, di ci woo suñu mbokk jigéen ñi nga xamante ni nag ku wax l'islam rek wax jigéen, ndax macha Allah ñoo njëkk gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoo njëkk dee ci li nga xamante ni mooy xare. Waaye alquran nag suñu yaay Xafsa mi nga xamante ni moo ko dajale sàmm ko, te jigéen la, kon jigéen nag mës a des ginnaaw. Lépp rek lu ñuy defar lu baax rek, jigéen ñaa ngi ca kanam. Kon nag macha Allah, sama mbokk jigéen ñi laay woo, xam ne ni ñuy rawee ci diine ji, ni ñuy rawee ci joxe bi, noonu la ñuy rawee ci lépp. Kon bu ñu des ginnaaw mukk, ndax mosuñoo des ginnaaw, ndax lislaam moo ñu dooleel, moo ñu teg ca kanam. Kon nañ fa gën a teg suñu bopp. Ñu ngi woo mbokk jullit yëpp ak mbokk soxna yëpp. Jërë ngeen jëf.